Ay baal ma de.
Ma ne ko dóor.
Ah, waaru ci Yàlla di. Professeur Moussa Diaw kat. Moom sa waay.
Wax dëgg de.
Ah, dëkk bi de alaaji léegi ana def fi ay analyse xanaa wax dafa loolu ci làmb ji lañ ko daan faral di gis. Boo defee am njàngat boo xam ne neexul waa kër Balla Gaye, supporter yi ñu song la.
Ñu song la.
Nga wax loo xamante ni neexul waa kër Modou Lo yi,
Ñu song la.
ñu song la. Dégg nga? Waaye léegi même ci ëttu politique bi loolu, mais li professeur bi wax dara da koo mënul dindi.
Dara ko dindi de.
Dara mënu koo dindi. Opposition boo xam ne réew mi yëpp ñoom ñoo mànkoo ne dañ leen a jëm pikiir. Ñenn ñi est-ce que nekkul ne dañuy dile, dañuy teg dil ak ñii?
Pikiru nelawal.
Waa pikiiru nelawal laa wax. Wala am ci ñoo xam ne tam nelawal gi ñoom ñoo ko tey. Inondation yi activistes yi ñoom ñoo ciy wax, wala sax ñi bokk ak ñoom alaaji, man looloo ma jaaxal. Barki dee ma laa dégg Ablaye Xuma di kaas ca Kaolack. Ñi bokk ci ñoom biir APR di kaas ak a naqarlu di wax ci wàllum inondation.
Waaw.
À la place des opposants, ñoom ñu war di alerter, ñoom ñu war di wax lëkkaloo ci ak société civile bi. Mais bu ñu demee ba ñu nekk parti au pouvoir ci boppam di wax ne ñoom seeni quartier yenn jafe-jafe yii la ñuy dund te nguur gi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, ñoom ñoo ko war a defar.
Bu dee yow benn langage nga am.
Parti yooyu kay moom bu professeur Moussa Dia waxee ne buñ ko tëggee suba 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 Macky gañeeti leen ak ci complicité wu yenn sénégalais yoo xam ni kenn xamul liñ bëgg. Bu élection jotee nga toog ak ñoom werante ba ni saay. Xuloo ga mel ni tulleeg màlle. Buñ voté ba ci ëllëg sa laa lay wax ni ñoom ñoo ñëw taxaw la ci njëndum ordonnance gi coono ak jafe-jafe goo xam ne maara di taali ba nga ne xanaa nekkul ni kii moom moo ne woon diw mi moom moo fi gën.
Xanaa moom moo fal diw.
Ah waaw, sénégalais tamit alaaji sama genre gi dañ cee bëri de.
Démb rek maa ngi koy wax de.
Ah ñoo xam ne bu bëccëgee ñu wax lii te bu guddigee ñu def leneen.
Maa ngi naan Quartier yi gën a sonn ci inondation yi ñoo fal ñi fi ne.
Waaye demal Tëngéej.
Dañu faa gagné à 100%.
Alaaji électorat wu Rufisque bi ci 2012 bi amul ci ñeenti département yi nekk ci région de Dakar. Li leen inondation def diggante daaw ak ren ñu jiin ko teer gi. Kenn xamul lii lan la. Kenn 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 xamul lii lan la.
Donc ni ñu inondé woon urne yi.
Urne yi noonu lañu inondé woon alaaji.
Waaw, noonu la ñu inondé woon urne yi ci.
Urne yi ni ñu inondé woon en marron beige noonu la ndox mi ñëw inondé noonu en marron beige ndax latérite ga.
Waaw.
Ndox ma jaxasoo ba ñaañoo mel ni sokola. Waa Tëngéej ne ca biir. Li ñu votel ma kii ëpp na. Yaay presque 60%. Da Tëngéej dañoo voté ba ëlbatiku.
Waaw, noonu la ñoo fal moom.
Gis nga coowal fichier électoral bi alaaj ñuy wax nii. D'accord naa de. Fichier dafa war a leer, fichier dafa war a nangam, fichier dafa war a nangam. Mais gis nga alaaji, gis nga population bu décidé. Fichier électoral rek xuus maa ñàpp ak sàcc ak moo ci bokk yam. Am askan wu jóg décidé alaaji.
Xajuñ ci kenn.
Xajuñ ci kenn. Am na fi ay gox yoo xam ne waa APR xamoon nañ xel ne fii du yomb. Gis nga gars yi buñ ñu gañewul fii ñun duñu leen fi gañe. Il savait pertinemment que ni Ziguinchor Ousmane Sonko da leen fay gañe. Alaaji luñ mën def nañ ko fa. Baba Diaw nee na meeting bi Macky Sall organisé Ziguinchor amul. Mais xoolal xoolal dañ koy ñàkk ndax askanu Ziguinchor a décidé. Gis nga alaaji, Touba buñ la waxee liñ def ci ay transfert d'électeurs, liñ fa def ci achat de conscience, liñ def Touba ba ci ay projet, en commençant par Ila Touba.
Mais
pour l'électorat mouride amul lu ñu deful ba jël ay mbàkke mbàkke jiital ca kanam. Mais xoolal Touba dañ ne doo leen ci gagné.
Détermination.
Ville de Thiès alaaji, luñ fa deful dañu koo fàtte. Mais xoolal dañ leen ne ville bi xëy na département bi ngeen gagné, yéen ak seeni directeurs yu bari ak seeni ministre alaaji ak seeni député.
Dara. Xëy na.
Da ngeen di ñàkk. Déggoo ma de. Te bu sàcc di am normalement ñoom fi ñu xam ne fa lañ gën a néew doole mooy commune Thiès. Dégg nga?
Waaw.
Commune Touba. Mooy département Mbacké. Mooy Ziguinchor. Non fii ñii mënuñu muusa ka mu tër bi ba duñ fi am jafe-jafe. Bu ñuy sàcc fa la ñuy sàcc. Bu ñuy looxoori ci fichier bi fa lañ koy defee ji. Dégg nga loolu? Mais mënuñu muusa ka mu tër bi ba gañe.
Waa ji ba mu ñëwee ba léegi mënta gañe Bawol. La leen di sagal sax muy Njaareem. Mais Mbàkke ak Tuuba daanu. Projet yi mel ni tulleeg màlle. Bis bu nekk ñu def yëfu nandite.
Mais
de ci suuf. Askan wu décidé, alaaji, moom moo mel noonu. Munu xoolal, munoo def lu leen convaincre.
Parce que jël décision.
Naxe gi ñu ba ko. Macky Sall mënul nekk ci mim réew, alaaji. Jëli mesure, jëli mesure, jëli mesure, tape sur la table, jëli mesure, tape sur la table, jëli mesure. Yow, nee nañ démb sëñ Mbaye Thiam la doon waxal ci inondation yi. Programme décennal 2012 2022, alaaji, 2012 ba 2020, 20 at. Xanaa 2 at a des.
Waaw.
Wax ma bi Macky toogee ak léegi benn at boo xam ne dafay am ñu ne ren inondation tarkala lu ñuy nettali la, fàtte nañu ko.
Jotagul, xaju fi.
Démb ndox maa wàcc Cambérène ba nit dee. Pikine, Guédiawaye gii mu tudd, Ndar, Ziguinchor, Touba, nit ñaa nga ca biir ndox ma.
Xaju fi.
Te nga ne def nga ci inondation 700 milliards. At bu nañu indi plan Orsec. Farata la daar daar, génne leen matériel yi. Sóob sol ay dàll sapeur pompier, ministre bi wàcc xuus, responsable politique yi wàcc xuus, xuus, xuusaat, xuus, xuusaat, maye ceeb, maye diw.
Topp ci ginnaaw.
Topp ci ginnaaw, cokkaas ñaari yoon, jéggi, jël avertissement 25%, duggaat, génnaat, laal suuf, sottee saafara, diwoo kanam, duggaat arrière 25%, avertissement, duggaat.
Nawet bi waaj a jeex nga def lu ay publi, fay ay publi reportage.
Ay publi reportage.
Woon nit ñi ni lii lañ ci def.
Merci beaucoup. Lii lañ nekkee woon ci jamono.
Parce que yàlla ji taw rek. Yàlla ji tawaatee weeru am.
Après la pluie, c'est le beau temps de. Ñun de expression boobu doom ñun Sénégal xamuñu ko. Ñun moom après la pluie moom, alaaji, le mauvais temps rek. Fii calvaire, souffrance, sonn, torox ba ne toto totoral. Mais dara ñi ngay waxal ba xubi daas boo dajeek ñoom ci mbedd mi ñoo lay saaga ba nga ne tot. Te naan la bàyyil nguur gi, nguur gi mën nañ leen a bàyyi, alaaji, te ñun benn benn ñu teg leen fi.
Waaw.
Ñaar ñu leen di fay suñu alal. Ke ca gën a tuuti ndomba tànk ci nguur gi, ab policier mi ngi nekk ci wetam. Fetel bi policier bi dugal ci poosam sax mu koy di ko garder, alaaji. Ñun ñoo ko jënd. Ngeen ne ñii daal nañ leen lalal basan. Ñu ne déet ni waay, yow Macky nga bëgg réew mi yëpp ànd ak yow. Yow bëggoo opposition, bëggoo société civile, yaa ngay féewale opposition ngir ñu gën a tasaaroo. Pour lan? Yow daal ñëpp ànd ak yow. Ah, nit ñi sonn nañ, alaaji. Ndox mi, nit ñi sonn nañu. Seen oog yi nañ ci wax, nit ñi sonn nañu. Am na côté yoo xam ne, alaaji, robinet dañ koy dégg rek. Buñ la ko waxee ci Dakar da nga naan du dëgg. Fajaa moom dama man dama commencé di douter ne est-ce que nekkul ne dafa am fu ñu ko tabax ci ab montagne wala tuyau SONES yi moom yeggu fa.
Fadia mu ngi ci biir Dakar gii de, mu ngi ci Dakar gii de.
Man de Fadia de moom, est-ce que nekkul ne dañ koo xaw dañ koo fàtte?
Wallaay fàtte wuñ ko de.
Est-ce que nguur gi xam nañ ne Fadia mi ngi fii ci Ndakaaru?
Ñoo la ko gën a xam.
Ci département bu tudd Guédiawaye, est-ce que xam nañ loolu?
Ñoo la ko gën a xam ndax ñu bari ci ñoom fa lañu luwee woon.
Waaw, dëgg la nag.
Ah, yow fàtte xaju fi di. Fàtte xaju fi de, ñu bari ci ñoom fa la ñu luwee woon.
Man de waaru naa ci yàlla.
Ñu bari ci ñoom fa la ñu. Ñu bari ci ñoom fa la ñu luwee woon.
Ñu sonn nañ de. Te am na léegi benn tendance bu génn boo xam ni président Macky Sall ci boppam loolu rek war na cee def sondage. Gis nga alaaj, léegi nit ñi, soo amee malade ba mu nar a des sa loxo, xam nga léegi lu xew? Léegi télé ngay woo wala télé ci internet bi, yaayam wax, dëkkandoo yi wax, nga publier, sàkku ndimbal, ñëw leen. Loo xam ne alaaji, réew mi nit musul ñàkk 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 wala dund jafe-jafe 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 mu tar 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 ba nga ne léegi nañ leen woo léegi réseaux sociaux yi ñuy ñëw filmer ñu suñ malade yeeg yooyu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Tendance boobu léegi moo xew.
Gënalul ña koy def de.
Déedéet, gënalul, la ilaha illallah.
Gënalul ña koy def, ñoo amul pexe.
Ñàkk pexe pexe la, alaaji.
Amul pexe.
Ñàkk pexe pexe la.
Wallaahi.
Barki démb damaa dem foofu ci unité 3 ci benn famille, mais xale yi élan de solidarité, alaaji, la ñu def.
Jàmbaar.
Yor, xoolal, yor ay bool ak ay leket, alaaji.
Jàmbaar lañ.
Di ketal seen frère.
Jàmbaar lañ.
Loolu nag, xam nga nit tamit boo ne da ngaa nekk ci ay instance de décision. Waxuñ ne yow mën nga faj ñëpp de, parce que muy ñun ñi ñëpp ku ci ne am nga ay mbokk yi feebar te mënoo leen a faj. Mais yàlla minimum. Yàlla minimum. Alaaji, feebar faju, xiif lekk, dëkkuwaay. Dañ ko war a régler ci mim réew. Américains yi ñaar lañ njëkk a régler bañ ne putt juddu: démocratie ak lekk. Gis nga alaaji, nit ki bëgg a wax dara.
Lekk day.
Am fu mu ko waxee. Xiif, lekk. Gis nga ñaar yi.
Di nga yéex a coow de.
Da ngay yéex a coow.
Waaw, doo gaaw a indi fitna de.
Déedéet, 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 déedéet.
Boo mënee génn li nekk sa xol.
Ah.
Te dara du la ci fekk. Boo
Yii xew ay Mali yëpp, li ko indi alaaji.
Boo tawatee faju.
Lii dong la.
Waaw, ñàkk am li nekk sa xol génne woo.
Doo ko fi waxee. Moo tax bu ñu bëggee wax ne man gis nga man am nañu d'accord ne troisième mandat bay tax ñuy bule gars yi de, mais war nañoo enquête parce que diggante Moustapha Diakhaté ak Macky, affaire bi dafa yàgg a xajam, dafa yàgg a xajam de. Ñu naan première dame bi mujj na ci dox ay tànku jàmm ndax moom, waaye Moustapha Diakhaté xajam xajam bi yëpp nag mooy Moustapha Diakhaté lépp lu mu xalaat ne lii nekkul yoon da koy waxe. Loolu ca jamonoy wàccoog alternance ga la ak Ablaye Wade. Moustapha Diakhaté d'ailleurs looloo ko fa jëlee.
Loolu di ci nite la bokk sax nag.
Dégg nga, loolu daa yàgg ci moom de.
Waaw, loolu ci.
Ba troisième mandat bi ñëw, ñu ne c'est l'erreur de trop. Mu waxee ko Sen TV. Sori Kaba moom sax xëj na ñu wax ne dégguñ ko fi woon coow ak Macky ba troisième mandat bi dëkk. Maître Moussa Diop nii coowal Dakar Dem Dikk lii géntoon nañ ko. Moom ci boppam reconnaître na ni la boîte a des dettes, ay bor, ñu ngi dund ay jafe-jafe. Ñun tamit ñoom tam yoreel nañu, ñun tam yoreel nañu. Barki démb la ko doon wax ci Source A. Ak wax jafe-jafe yi syndicat yi Dakar Dem Dikk di yëngu suba ak ngoon bu dégg bëccëg. Dégg nga, ñenn ñi nag jàpp ne loolu yàgg naa xam ne day dem. Léegi nag il faut mu fu mu ko taf pour doon victime. Dégg nga loolu. Waaye li yéem nit ñi mooy seetal Macky jafe. Xam nga moo tax seetal Macky jafe? Dafa am ñaar ñu ko fi wax dara fekku leen ci. Bu ko seli moom xëj na la ko ca fekk yàlla la, waaye du Macky. Moom fi njëkk a taxaw ne Macky Sall mën na am troisième mandat te nekkoon député. Macky mënoon na instrumentaliser comme ñoom niñ koy faral di defee. Fii lañ dàq nañ Khalifa Sall alaaji.
Waaw.
Dàq nañ ko. Dàq nañ ko ci assemblée. Mënoon na wax majorité bi kon ne leen bulee leen bugaa. Waxoon naan troisième mandat bu ci kenn wax, defu ko. Mbaye Ndiaye, ministre de la alaaj, da ngaa dégg ne nañ koo dàq. Kañ la fi bëgg a daganal troisième mandat wu Macky?
Yàgg na.
Ah, Amadou Ba ci boppam sax lim ci wax noonu c'est clair obscur là, naan Macky ba 2035 yow waxoo wii waxoo non, da nga ko waroon a dàq. Waa mais xanaa balaa ñoo dàq kenn alaaji dàq Macky. Biñ ko ci laajee lu mu tontu, du ma ne waaw, du ma ne déet, war nañoo tontu loolu. Ma ko waroon a dàq moom Macky, dañ ko waroon a dàq. Déedéet, bu dee ko wax ci mandat bi nee na bu ci kenn wax. Léegi kon boo ci waxee en bien comme en mal, mais dañ la war a football. Boo ci lëndëmee ñu football la, da nga war a wax wax ju dëju wa ilaa nga noppi, jeex na. Mais Macky moom mënul fexe ba mim réew du fi dégg troisième mandat ndax dañ ko fiy tere te suur gaz tam du ko tere xëy
Suba mu ngi lay jaajëfal Alaaji Ahmed Aidara. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Zik FM. Xibaar yi jeex na, ci kanam tuuti daañu dellu si waat ak yéen ci tës.